Bi mu jëlee parole ci coalition wala tournée bi mu doon amal, la mu gën a focaliser wu bokk na ci mbirum sport la ci li jox, donte mbiru dund gi wax na ci tuuti, mais mbirum sport la gën a focaliser wu. Waaye tamit balaa ngay def sport, ndax doo lekk ba pare?
Waaw Khalifa, xam naa donte tàggat yaram dana wéral nit. Waaye xëy na moom daa am xam-xam ci wàll woowu, ndax doonoon na fi ministre des sports. Waaye nag nit ki boo lekkul, wéroo, ne say nelaw doyut, saw fit dalul, naka ngay talee tàggat yaram? Waaw, donte nag ci programme la nekk di promesse, wala xëy na ñamu jàkkaarloon wala ñamu seeti woon wala ka ko dalaloon, xëy na day yëngatu ci wàll woowu, ba tax na mën na am mu joxe programme am foofu ci étape boobu, ci wàll boobu. Mais nag n'empêche que sport baax na, soxla nañ sport, sport bi gën a développé ci secteur yëpp, ndax sport bi fi ñu toll nii, loo ci mën di wax, football bi moo gën a dominer ci sport yëpp. Te am na yeneen discipline yu fi nekk yoo xam ne tey ñi ci nekk, bu ñu leen jàppale woon, mën nañoo dem ci ay compétition internationale, am leneen lu ñu jariñ Sénégal. Kon côté boobu, bu dee fa la waxee, baax na trop, mais li ñu gën a soxla jamono ji mooy ñi feebar mën a faju ba wér, suñu wéree mën di dem sport, xale yi war a jàngi di jàngi, ñu leen encadré ci éducation physique, di leen ci jàngal ci lépp ak yëpp. Yooyu nag, maam Khalifa, baax na ci programme, baax na ci discours, mais nag dañoo sonn ci ay discours, façon promesse bu nekk nag dégg nañ ko fi. Dekkil ngor, dekkil yaakaar, xeet bu ne dégg nañ ko. Léegi nag comme dañoo tollaat askan wi la ñuy gën a waxalaat rek, nañu vigilant te ubbi seeni nopp, ubbi seeni xel, ràññeet le discours yëpp, waaye xool démarche yi bu baax a baax, ba heure bu tànn jotee ëllëg après mbetteel du ca am ci tànneef bi. Parce que tamit Sénégal dañoo traversé lu metti, dañoo traversé lu bari, te politiciens yi ñoo ñu ko teg. Discours yu neex yi, programme yu rafet yi, mais jikko xamante ni mooy déterminer après programme boobu, ba ku la dénk doo luubal, loo wax di nga jéem sa kem kàttan sàmmonteeg moom, matale lépp nag Yàlla rek ko mën, ak it loo def wax ko Yàlla rek ko mën, mais di nga ci seq yi jéego ba kenn ku ne dana xam ne kii kat la mu diggoon askan wi, la mu waxante woon ak askan wi, mi ngi ci yoon wa. Loolu nag Khalifa, il est temps que askan wi ñu ubbi seeni bët, xool bu baax a baax borom discours yi, borom démarche yi, ba xam bu ñu àggee ci biir mbañ gàcce bi kan lañ ciy tànn. Tàggat yaram baax na nag lool, waaye damaa jàpp ni dafay doonoon ministre des sports, xëy na moo tax wàll boobu du ko yittee trop. Kon xëy na mën na am moom sportif yi dinañ ko bàyyi xel.
Voilà justement.